Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Chronique MMD tey dañu poser ay questions ci Amadou Ba. Ndax bi nga demee ci bët gànnaaru Sénégal, bi nga ñibbisee, nettali nga président de la République souffrance bi askan wi jànkuwanteel. Yaa ngi demoon ci gox boo xam ni miinoon nañu loolu agriculture, waaye tey ñoom ñëpp a soppi seeni ay tool ay parcelles di ko jaay ngir mën a am lu ñu tedd. Gox la bu ñu miinoon lool ci wàllu élevage, tey seen élevage dafa sëngéem ba bu ñuy jëggaani ay xar, Mali la ñuy dem wala Mauritanie. Gox la boo xam ni lépp sëngéem sax faf espace yi ñu doon sàmmee nangu nañu ko. Defe naa ni premier ministre wax na la nettali itam ne da doon toog ci kanamu askan woo xam ni du ñu sax am courage, du ñu am fit, du ñu am détermination ngir wax souffrance bi ñuy jànkuwanteel. Yenn saa yi ay responsable ak ay leaderu parti yi nekk ci pouvoir bi mel ni ku intimider askan wi ba ñu néew ñooy ñi mee taxaw affronter leen ngir xamal leen seen souffrance askan. Loolu moom umpul Amadou Ba bi mu demee ci bët gànnaaru Sénégal. Président Macky Sall gis na lu mel noonu, kenn amu ci benn sikki sàkk ci fi mu demoon ci bët saalumu réew mi ak penku bët saalumu réew bu Sénégal. Loolu mooy li tax njiitu réew bu Sénégal li mu gën a privilégié ci ay kàddoom promesse, muy kàddu yu diggee guy def yaakaar ci tout tànk bi. Fi àdduna toll ak rapidité bi, développement rapide, vision yi ni mu xóote te sori, defe naa ne jublu ci liggéey rek mooy li ëpp solo walif ay promesse. Président gis na ci kanamam njaboot goo xam ni dañu dégg ay promesse ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade mi leen soppi woon sax ay région. Si Abdoulaye Wade ay gox yu bëri moo leen def ay région ak itam ay commune, boole woon ci digal leen ni dina ci boole matuwaay yi muy àndal ngir développement ci boobu le diiwaan. Xëris daal xëddeen, tey la askan wa gën a ndóol. Ba léegi tey la askan wa di rot ci ay teen, askan wa di bay te du nangu, askan wa di sàmm te duñu xam àll bu ñuy sàmme, askan wa di doon sax ay noon ci seen biir, yenn saa yi ñu xeexoo. Xoolal li am ci côté Fouta, wax koy jële ci fan yi ñu weesu, benn nit bu jënd këram, ab ouvrier nekk fa di fa liggéey, kenn nii la ñuy liggéey dafa taxaloo ak suufam, dañoo xeexoo ba kenn ki rey ka ca des. Ñatt ci ay nit tey ñooy xeex ci wàllu suuf, parce que dañu foog ni Sénégal suuf rek mooy patrimoine, dañu foog ni Sénégal suuf rek mooy am-am. Loolu mooy li tax lépp lu nekkoon espace ci Dakar, ci Sénégal, bëgg nañu ko sàkkal pexe, am ñu ñu ko moomaleel. Kenn mënta moom àdduna. Monsieur le président, ci sa ay kàddu gis nañu ni ne nga jagleel nga ndaw yi ci diwaanu Kédougou lu toll ci 200 milliards ci franc CFA. Ndax bu dee projet bu 3 at, at mu nekk 200 milliards, muy 600 milliards, nga di pàcc gii nañ ko jagleel ndaw ñi, mën na def ci ñoom yaakaar, bien sûr. Mais ndaw yooyu dañoo jonkan di xaar. Benn at arrangé wu leen, 6 weer sax baaxul ci ñoom, 3 weer dina diis lool ci ñoom. Lu ni këtt lu ni jonn moo koy faj. Dañu soxla léegi ay réalisation, ay liggéey yoo xam ne ñoom déjà daañu fa nekk ay manœuvre di liggéey, di am dépense balaa ñuy egg ci réalisation li ñu bëgg. Alors bu ngeen waxee sax ay promesse de développement ngir suqali benn diwaan, lan mooy projet bi ngeen teg ngir jëmmal loolu? Moi je pense Sénégalais yi yeewu nañu yeewu goo xam ni mun nañu xàmmee kàddu yu diggee, tubaab di ko wax promesse, ak ay projet, muy nasinu palang ngir génn ci ndóol gi ñu nekk. Defe naa ni fi ngeen jaar seetlul ngeen seen bopp ni askan wi dañu sonn, askan wi dañu ndóol. Politiciens yi nekk ci diiwaan yi dañu maquiller gox yi ngeen di dem, nëbb leen gox yi ngeen di dem, nëbb leen réalité yi gox ba. Gox bi ngeen mën di dem nag, askanoo ñoo war a yeewu di am sañ-sañ ak jàppandalu di exposer seen ay problème, di leen wax réalité, di leen wax ce qui se passe ci dëkk yi ñu nekk, ndóol ga fa ne, ñàkk ndox ma fa nekk. Monsieur le président, bari na gox yoo xam ni tey boo fa demee, ñu bëri ndox ma ñuy jëfandikoo day nekk ndoxum seen, day nekk ndoxum Sen'Eau wala Phoenix wala Aquatech wala sax Sen'Eau. Di ñuy exploiter ndox ci Sénégal te kenn du ci entreprise bu Sénégal moom. Monsieur le président, loolu mooy li gën a sonal consommateur bi dëkk ci kaw gi ak gox yi fedd kéew yu bokkul ak Dakar. Malheureusement, bu ñuy joytu ak bu ñuy jàmbat, duñu am ku ñu ko jàmbat. Waxuñu ni amoo yéene ak vision ci Sénégal, mais dafa mel ni soxla askan wi daf la jiitu, ndax dañoo yàgg ci souffrance.
Dañu yàgg ci coono, dañu yàgg ci ay jafe-jafe. Boole ci dañu déggoon sa discours bi nga waxoon, tudde ko Dekkal Yaakaar. Ñu amoon benn gëm-gëm ngir xalaat ni changement day daal di am ci bu gaaw. Non seulement changement amagul, yéex na yéex bu jéggi dayoo, mais dañu leen a sax nag mayul opportunité bu ñu waxee li manqué ci ñoom. Joxuñu leen opportunité ngir ñuy manifester, joxuñu leen opportunité ñuy exprimer seen ay xalaat, joxuñu leen ak jàppandal ñuy participer ci lu mën a tabax seen développement dëkk. Monsieur le président, askan wi wanuñu la ginnaaw. Dañu gisul ku ñu waxal, amuñu interlocuteur, teguñu ci seen kanam ay projet, joxuñu leen orientation bu dal xel. Dañu foogoon ni dañuy tekki ak yenn salaire yi ñu ëpp ci ñoom, salaire yi ñu am motu leen sax paas weer bu dee. Dañu foogoon ni ci projet yi nga taxawal te muy sa vision, mel ni ay dak, bu kenn jalgatee xaalis bi, yoon dina def liggéeyam. Te ñu gis ni ñi nekk ci secteur yi nga xam ni moom la DAC bi ëmbaale woon, di agriculture, élevage, aviculture ak yeneen ak yeneen, ba ci pisciculture, ñépp tey seen yaakaar dafa tas, ndax dañoo gis baykat yaa ngi dugg ci gaal yi dem, nappkat yaa ngi dugg ci gaal yi dem, ouvrier yaa ngi dugg ci gaal yi dem, artisan yi ñu ngi dugg ci gaal yi dem, xale yi am qualification ci wàllu métier, ñoom ñëpp ñu ngi ci gaal yi dem. Loolu mooy li tax jamono ji bu ñu déggee ay kàddu yu promesse yu jëm 2026, ñu bari dañu naan ax, donte ax jooju gënalu leen. Dañu doon séentu ñaar yu am solo, muy nga taxaw ci kanamu askan wi taxawaay boo xam ni dina dëpp ci ñoom yaakaar, ñu ni tey ak suba suñu yaakaar du tas, mun nañu toog fii ci dëkk bi ndax dig nañu nu lu mën a dal suñu xel. Waaye ci njalbeen dañuy tàqalikoo ak ñi ñuy exploiter, di ñu use, di société étrangère yi nga xam ni dañu am accès directement ci li ñuy consommer, muy courant, muy ndox, te buñ ñu koy jaay amuñu ci benn yërmande. Lu leen neex la ñuy saxali seen njëkk, doo am foo ko jooyee, doo am foo ko kaase. Bu bëggee manifester, ñu lacrymogène la. Monsieur le président, tuuti la ñuy demander ci liberté. Taxul ñu wàññi mukk sa doole, taxul ñu wàññi sa force, mais taxul ñu xam ni itam Sénégal réew lu bu am état, te taxul teewul ñu xam ni yow yaay chef de l'état. Monsieur le président, da nga dem ci ay diiwaan yoo xam ni bu fekkoon da nga nëbbatu dem fa yëddu nit ñi, di nga gis ni fi nga nekk noonu aw askan wu sonn lool ñoo fa nekk, askan woo xam ne bañuñu la, contre wuñu la, mais seen soxla da leen a dominer, xamatuñ fu ñu jëm te jaaxle nañ. Bu fekkee mënuñu wàcc wante ak li nga xam ni moom ngeen war a def ci ñun, génn ñi ci ndóol, beesalaat yaakaar, delloo leen ñi li ñu moomoon muy suñu ay droit, ñuy wax, di kaas, di manifester, ñu bañ ñoo intimider, bañ ñu persécuter, bañ ñu dugal kaso. Réew mii, ñun ñi suñu loxo jotul suñu ginnaaw, amuñ fu ñu daane doole fu dul moom, amuñu benn revenu lu dul di xëy di taaba taaba suba ak ngoon ngir am lu ñu dundale suñuy njaboot. Bu tàkkee ko ñun ñooy gën a sonn. Waaye réew mi ñu nekk te bokk ko ak yéen moo ñu permettre ñu war a dunde yaakaar, yaakaar joo xam ni dañu ko tegoon ci ko fulla ji taxoon bi ñu leen di fal, ñu fal leen force, dañ ci am benn calcul ni arrière-pensée. Fit woowu, courage boobu moo des ci ñun ba léegi, tax ñu dunde yaakaar, di leen interpeller que fàttali ni leen soxla yi taxoon ngeen laaj ñu suñu ay kàddu, tey la soxla si gën a sakkan, tey la yéen bi gën a diis, tey la jafe-jafe yi ëpp, tey la ñu gën a jaaxle, tey la ñu gën a bëgg ku ñu assister, tey la ñu gën a bëgg ku ñu bàyyi ak suñu liberté ñuy exprimer suñu xalaat. Monsieur le président, def nga tournée bu am solo ci gox yooyu nga dem, waaye bëgg nañu lool nga déglu gox yooyu nga dem, askan woowu ak seen jàmbat ak seen jaaxle ak seen souffrance ak seen métit. Monsieur le président, sa mandat mu ngi waaj a jeex, 3 weer moo ci des. Ñu ngi ñaan Yàlla yan bi woyof lool ci leen li la fi dese bariwul, waaye ñu ngi dànkaafu lool ki lay remplacer. Sénégalais yi dem nañu ba xonet, dem nañu ba jaaxle, dem nañu ba amatuñu lu ñuy yëg lu souffrance ak métit ak coono. Kañ lay changer? Message bi maa ngi koy yóbbante ki nar a remplacer président Macky Sall. Monsieur le président Sall, yal na Yàlla teg la ci yoonu jàmm. Yéen tam waa Sénégal, na ngeen am courage, na ngeen am détermination, na ngeen am fulla ak fayda, na ngeen xam nan ngeen di defee seen ay choix. Bu leen dund ci émotion, bu leen dund ci partisan, bu leen dund ci militantisme.
Bu leen dund ci ludul nekk ay patriote, nekk ay citoyen, nekk ay républicain, nekk ay jàmbaar, am liberté bu ngeen defee choix ci kan ngeen di jox seeni ay kaddu. Ma ne jiite am réew du caaxaan. Maa ngi leen di dànkaafu ngeen xool bu baax kan ngeen di jox seen ay kaddu. Abonné leen MMD Média, like leen seen vidéo aussi, di ko partager, dinañu gën a dimbali. Jaa ngeen jëf.